Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Yéen waa daara sëñ Bachirou Dieye, meen man seen xarit, seen soppe, seen bàjjen Fatou Bintou Sarr maa leen di nuyu, di nuyu seen parents yi nga xamante ni ñoom laa bokkal ëtt bi, ñuy samay xarit di samay soppe, ma bokk ak ñoom njaboot gii. Ñooñu day laa bëgg a waxtaanal tuuti, di leen wax ni leen ñun waa daara Bachirou Dieye tey ñëwoon nañu fii di bégalante ak yéen ngir xam ni lu ñu daan def bés waxtu wu jot ci weer wi, muy premier dimanche koor bi. Tey nag mbir mi am, ñun ñëpp ñu bokk xamandoo ko. Ñu ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, yàlla na ko fi Yàlla génn.
Amiin.
Loolu moo tax ñun waa daara Bachirou Dieye, ci xalaatu ustaas yi nga xamante ni ñoom ñoo téye seen doom yi ak kilifa kër gi, ñu ni nañ leen bégal ci bëccëg bi tey. Xam naa sax bégal bi mën na yàgg, mën na bañ a yàgg, ndax li xale yi war a tar yépp bu doon conférence la, xam nga ni lii comme ci ay audio lay doon, duñ ko matal. Waaye ñuy dalal seen xel ci ni seen doom yi, loo leen fi dégg tey ñu jàng fi, li nekk seen dënn yi moom moo ko ëpp. Njàng mi nag ñu di ci ànd ak suñu doom, suñu soppe Gallaay Jéey mi nga xamante ni moo fekkoo ci sama wetu càmmoñ. Mu nekk koo xamante ni doonte xale la, mais mu ngi saytu xale yi bu baax a baax a baax. Moom ñu ci àndal. Waxoon naa leen ci biir kan panel bi ni leen seen doom yi dee leen leen teral, ndax seen doom yi nekk nañ doom yoo xamante ni li ñu man ñun yaay yeeg baay yi mënuñu ko. Bu 4 heures jotee dinañu ànd ak ñi ñu war a àndal ci ndigalu seen ustaas bi nga xamante ni moom laa leen wax léegi, mooy Galaay. Waxoon naa leen it programme bi ni muy demee. Ñoom bu ñu jógee 4 heures du matin dinañu jàng di jàng ba julli jot. Bu ñu jullee ba pare bu ñu tëddiwaat, waaye dañuy jàng ba 7 heures, ñoom ak ay seeni ustaas. Jaaraamaa seeni ustaas, yal na Yàlla fay. Bu ñu ci jógee, waxoon naa leen ni bu ñu duggee 8 heures bala ñu génnaat fi nga xamante ni moom la ñuy jàngee, 10 heures dina jot. Bu ñu ndékkee am 30 minutes daal di duggaat ba midi et demi ñu wàcc. Kon xale yi dañ leen di war a teral. Waxoon naa leen ko, nañu teral suñu doom yi ba pare. Doom nawle la, rawatina doom joo xamante ni Alxuraan mu ngi ci dënnam, mu ngi koy jéem a jëfe. Waxoon naa leen ni leen xale yi de weeru koor bii ñun jeexaloon nañu kaamil bi nit ki bërkaat démb, muy jour ba ma leen ko waxee, te ñoom xale yi ñoo ko taxawoo woon. Ki nga xamante ni mooy Fallou Sarr, mu ngeen doon ñaanal fan yëpp, xaalis boobu moom moo koy taxawee ak juróom-ñaari xale wala juróom-ñett ñi nga xamante ni wàcc nañu ci Alxuraan. Di nga leen gis léegi incha Allah bu soobee Yàlla. Bu ñu ñëwaatee ci deuxième tranche, ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàng. Ñu ñaanal leen ñoom it ñu gaaw mokkal comme Fallou Sarr. Ëppoon nañ fi sax juróom-ñeenti xale yooyu, waaye dafa am ñoo xamante ne dañ ci bàyyeekoo dellu bitim réew ma ñu génnee woon, dañu jógee woon. Kon daal sama mbokk yi, sama xarit yi, sama soppe yi, loolu lañ leen indiloon tey. Di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla may leen connexion bu baax boo leen ko mën a dégloo ak xol bu nangu boo leen ko dégloo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa